La solution pour tous vos soucis sexuels. Ah mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe, maanaam seen wàllu awra, cheikh bi andil na leen solution. Yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal, moo xam mu nekk hémorroïde, colopathie wala ndoxum siti, sa awra di tuuti di dellu. Yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe, seddaay bi sonal la lool, sa awra di tuuti di dellu, cheikh bi andil na leen solution, mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours, ci diiru 20 fan, di nga am résultat bu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti, dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam, dina ko delloo taille normalam ba yokk ko loo xamante ni dina kawe sa njort. Loolu ñuy woowee aussi érection molle dina ci dox, maanaam sa awra bu jugee day nooy, moom dina ko dëgëral, kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel. Képp ku ci soxla rek mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18, le 77 265 29 18. Kon boog mbokk yi, pommade yokk awra baa ngoog.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Liggéey ngay dajeeg man ma jógee entraînement.
Waaw, heure boobu nga xam ne diggante 11 heures ngay lijjanti nekk pare nga ca dem nga sa yoon.
Voilà, man gars yi, man bu may ñibbisi 4 heures du matin laay yeewu dem metti ko doo job ko ba ay 8 heures bu may ñibbisi, yow yaa ngi liggéey. Su ma demee des fois mu dëgër, ma xëcc mbaal, gars yi may ma jën, su ma demee baxal ko coop tëdd nelaw.
Waaw.
Ngoon ma dem entraînement face.
Bu guddi jotee nga ñëw angle ba toog ko quelques minutes.
Voilà, ngoon ma dem entraînement face, bu ñu ko jógee su ma amul lu ma reere, ma jaar jaar ci gars yi jox ma, ma dóor dem tëdd nelaw.
Waaw. Te daa amoon kër sax, daa amoon ay kër yoo da ko ciblé woon, kër yoo xam ne sa nga daan dem. Maanaam yoo xam ne say copains d'enfance lañ.
Non.
Nga daan dem.
29, 27. Mais ñëpp
29 nga daan nekk. Waaw. Ak ndeysaan sa copain bi, ñoom Elie, ñoom Elie.
Waaw, mooy 29.
Ñoom Elie. Waaw, 29 que ñoom Elie ñoom, waaw gars yi.
Que ñoom Elie.
Ñoom Kébé, grand Kébé. Ñoom grand Kébé.
Billaay wallaay.
Waaw, doomam bi sax mooy Abu fii mu ngi ci TikTok bi di ko toj.
Est-ce que xam nga Abu yéex naa xam ni Abu nekkatoo yoo wala abi daal.
Mooy booy bu.
Kébé moo ma woo, Kébé moo ma woo fii na ma mais sa boy bi, sa doom bi dafa bëgg def reportage ak yow. Man ko ban kan? Mun ma Abu. Man kuy Abu? Munuma monsieur viral. Viral. Ma ne ko mooy booy bi am sikkim.
Koo xaadim la, koo xaadim la. Xaadim la.
Xaadim la, waaw, xaadim, waaw, munuma xaadim.
Rakk ji mooy Abu mooy def ñaar lañ.
Voilà, munuma viral xaadim. Ma ne ko mais xaadim moo am sikkim bi. Munuma moom.
Waaw, moom la, mooy booy bu ndaw ba.
Munuma temps yëpp, munuma temps yëpp mi ngi lay woo. Xam nga. Affaire yooyu quoi, Ablaye Fall moo ko wax. Man ma xool ni mu woo ma, ma ne ko mais non xaadim, yow yaay nekk ci TikTok bi, yow yaa am sikkim bi, yow yaay monsieur viral. Munuma waaw. Ma ne tey, ma ne ko xoola booy bi, saa yu mu koy xool bu si yàgg dama naan kii am na fu mu ko xàmmee.
Mais mënutuma xam, mënutuma imaginer ni.
Boobu de sa Boobu de sa doom la.
Xaadim moo toll nii.
Boobu de sa doom la.
Na ma ne ko booy bi nga xam ne, booy bi nga xam ne sama kanam la doon raam, sama kanam mooy 2002 bu ñuy saan mat bi ñuy saan seen kër lañ doon saanee match 4 heures du matin.
Fajar gi, fajar gi.
Fajar gi fa lañ ko doon seetaanee. Booy boobu da temps mi ngi raam.
Yaayam doon ko baax nag ndeysaan.
Yii Yii yaay moom beneen affaire.
Manoon nit.
Yaay moom.
Mais Medina boobu neexoon na nag boobu xëy yow Gris bi ngay door a fël. Non, boobu Medina, non, boobu amutut, boobu moom sayee.
Non, yooyu amatul, yooyu naa valeur kese la woon.
Boobu Medina amutut. Sëñ Non, boobu Medina amutut.
Dafa bari woon. Dafa bari woon ay personnes de valeur. Xam nga, mais gars yi léegi
Bawol bawol yeeg nit Dakar yi mënoo leen a xàmmee.
Non.
Ñëpp doon benn uude yi foofu.
Non, mais léegi nag gars
Uude yi sa copain uude yi.
Léegi presque léegi gars yi seen pap yi dañuy gaañu, miraas kër gi. Xam nga, ñuy tuxu dem ay Kër Massar, ñi ay xam nga tasaaroo. La plupart des familles du ñu juboo, paa bi bu gaañoo, ñu miraas kër gi. Jaay ko, ku ne dem, ku ne am foo dem.
Waaw, ndeysaan.
Te yow ñëpp la bëggoon, mais di fóotkat yi ñëpp la bëggoon, yow ñëpp la faaw.
Ah non, xam nga nag foofu moom naa nag sama feef la nag. Mais El Hadj, kontaan naa nag.
Non, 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 waaw.
El Hadj, mais amul nu ma kontaanee mais.
Waaw.
Baye Modou.
Waaw, Gris.
Modou. Ça a été un plaisir. Ah, dama toog ñu defuma dara rek, man a xaaral ma def benn 10 minutes rek.
Aca kon après ñu déggante waat Gris, dégg nga.
Waaw, bëggee ni ma maa Waaw, maa waaw bëggal fan maa ngi dem tëdd nii quoi, dama xaw a sonn nii parce que dañ gagné sama équipe bi quoi, sama xol bi neexul.
Dégg la fan yi. Waaw, abonné ci compte bi, yow borom baax nga, yow borom baax nga.
Ok, jaajëf waay, jaajëf, jaajëf.
Ok, merci.
Liggéey ngay dajeeg man ma jógee entraînement.
Waaw, heure boobu nga xam ne diggante 11 heures ngay lijjanti nekk pare nga ca dem nga sa yoon.
Voilà, man gars yi man bu may ñibbisi 4 heures du matin laay yeewu dem metti ko doo job ko ba ay 8 heures bu may ñibbisi, yow yaa ngi liggéey. Su ma demee des fois mu dëgër, ma xëcc mbaal, gars yi may ma jën, su ma demee baxal ko coop, tëdd nelaw. Ngoon ma dem entraînement face.
Bu guddi jotee nga ñëw angle ba toog ko quelques minutes.
Voilà, ngoon ma dem entraînement face, bu ñu ko jógee su ma amul lu ma reere, ma jaar jaar ci gars yi jox ma, ma dóor dem tëdd nelaw.
Waaw, te daa amoon kër sax, daa amoon ay kër yoo da ko ciblé woon, kër yoo xam ne sa nga daan dem. Maanaam yoo xam ne say copains d'enfance lañ.
Non.
Nga daan dem.
29, 27. Mais ñëpp
29 nga daan nekk. Waaw, ak ndeysaan sa copain bi, ñoom Elie, ñoom Elie.
Ah, mooy 29.
Ñoom Elie, waaw, 29 que ñoom Elie, ñoom, waaw, gars yi.
Que ñoom Elie.
Ñoom Kébé, grand Kébé. Ñoom grand Kébé.
Billaay wallaay.
Waaw, doomam bi sax mooy Abu fii mu ngi ci TikTok bi di ko toj.
Est-ce que xam nga Abu, yéex naa xam ni Abu nekkatoo yoo wala Abi daal.
Mooy booy bu.
Kébé moom ma woo Kébé.